Salaamaaleykum, yegg si ngeen ci seen émission Feemu Fii ak Feneen. Yéen a ngi ak Sala. Tey nag gâteau yaourt au coco laa leen indil. Soo leen bëggee defar gâteau yaourt au coco, da ngeen di soxla suukar, farine, nen, coco, yaourt, dëwlin, sucre vanille, levure, vanille ak essence de coco ak benn pincée wu sel ak pot mesure bi. Loolu moo tax ma gën leen ko indil, comme ça du soxla balance. Pot yaourt bi moom la ñuy jëlee mesure yépp pour defar gâteau bi. Léegi dañuy commencer par beurrer suñu moule, fariner ko pour mën a am démoulage facile. Ñi gis ngeen ko nii, dañ koy beurrer, ñu daal di koy fariner. Dañuy jël tuuti farine daal di koy wërale ci kii bi yépp nag, moule bi. Comme ça daf ñuy permettre ñu am démoulage facile. Léegi nag buñ ko defee, ñu daal di koy def nii. Gis ngeen ko, dindi excédent farine bi yépp. Beurre nañ suñu moule ba pare, dañ koy teg de côté. Léegi nag daal di indi suñu saladier. Léegi nag lépp mesure bi lañ koy defee, mesure yaourt bi. Donc benn potu yaourt la ñuy jël, maa ko sotti pour mën a raxas kii bi, pour ñu mën ci natt yu sec yi. Donc suñ ko defee nii, def suñu benn yaourt, daal di commencer jël suñuy nen di ko toj. Nen yi nag dañ koy toj par benn. Voilà, suñu tojee benn, daal di def benn. Li tax ñu koy toj par benn, séparément soo ko def ci saladier bi, c'est juste pour éviter daj ci nen bu yàqu, mu yàq suñu kii, suñu appareil. Donc dañuy toj par benn. Gis nga ni, daal di si def suñu ñetti nen. Suñu defee suñu ñetti nen, daal di mesurer suñu suukar. Gis ngeen ko nii, pot bi mooy doon mesure bi. Benn potu yaourt, ñetti nen. Léegi nag ñaari potu suukar la ñuy soxla. Ñu commencé mesurer suñu suukar. Ku yaakaar que ni deux pots yi dafay ëpp tamit, mun nga ko wàññi. Mun ngeen ko nii, mu nekk deux pots. Et pourtant nattuma ko woon, daf si yem kepp. Léegi nag ñu commencé mélanger suñu appareil. Ngeen ko nii, suñu mélanger, daal di siy def benn pot mesure bi, pot dëwlin, benn pot dëwlin. Léegi bu ñu mélanger nii ba mu amalgamé wu, ñu commencé bëgg a def suñu farine. Léegi farine bi deux pots lañ siy def. Bu nekkoon amul coco, trois pots farine lañuy def, mais comme que dañ siy def coco, looloo tax au lieu de trois pots, deux pots farine la ñuy def. Ku ko bëgg a def nature aussi sans coco, mën nga jàpp ni que ni trois ngay def au lieu de deux. Léegi nag ñu daal di tamiser suñu farine. Gis ngeen ko noonu, daal di def suñu benn sachet levure, suñu sucre vanille, daal di def suñu vanille, suñu essence de coco, daal di def suñu pincée sel, daal di continuer nag ci centre bi rek nag ngay yëngal, comme ça du am benn grumeau. Ndànk-ndànk ci centre bi di yëngal, di ñëw, di yëngal, di ñëw, comme ça day liis, benn grumeau du ko am. C'est très très facile et dina neex ci goûter xale yi. Léegi nag ñu daal di ñëw rajouter suñu coco. Coco bi tam ñaari mesure lañ ciy soxla. Muy deux mesures. Ñu daal di nag amalgamé. Gis nga ko nii.
Suñu gâteau yaourt au coco pare na, gis ngeen ko nii. C'est très très facile à réaliser, très très facile sax. Gis ngeen ko, mi ngi nii, appareil bi pare na. Léegi nag dañ koy ñëw def ci suñu moule. Voilà, ngeen ko, suñu gâteau yaourt coco pare na. Léegi nag dañ koy daal di dugal ci four bi, dañ koy daal di enfourner. Préchauffé naa four bi à 180 degrés. Léegi ñu ngi koy enfourner nag, ñu daal di revenir su ñoree. Ay ci gis ngeen ko nii, suñu gâteau ñor na. Boo bëggee xam ndax ñor na, da ngay jël benn paaka rek dugal, su génnee propre rek mooy gâteau bi ñor na. Léegi ñu jël paaka bi tester contour bi pour mën a xool suñu démoulage. Daal di jël suñu plateau dëpp ko ci, tourner ko. Bala ma koy def nag, bàyyi naa ko mu sedd tuuti pour ma mën a manipuler facilement moule bi. Gis ngeen ko nii, démoulage bi facile na. Suñu gâteau pare na, ñu daal di dellu si. Ñu daal di ñëw defar benn sauce caramel bu gaaw a gaaw a gaaw. Pour defar sauce caramel bi, dañuy soxla suukar 150 grammes. Suñ ko defee, daal di si yokk tuuti ndox, lu tollook 2 cuillère à soupe, pour faciliter caramel bi mu gaaw. Lii nii crème liquide la, 200 grammes. Lii beurre la, 70 grammes, ak benn pincée wu sel. Ñu bàyyi suñu caramel rek daal di jàpp. À partir de là nag, bu leen neexee mën ngeen def seen beurre. Loo leen di gën a bàyyi caramel bi di gën a foncé rek, muy gën a amer. Donc su commencé jël tuuti kii nii rek, commencé fuur nii rek, mooy caramel bi baax na. Gis nga, suñ ko bàyyee rek day gën a xam. Mën nañ ko pousser tuuti tamit mu gën a ñuul, mais je pense que baax na nii. Voilà, ñu def suñu kii, suñu beurre. Commencé nag di rajouter suñu crème. Tey moytuwaale projection yi, gis nga, moytuwaale projection yi, gis nga ko nii. Daal di rajouter suñu sel. Gis ngeen ko nii, suñu sauce caramel nag pare na. Mi ngi noonu, seen gâteau yaourt pare na. Yomb na defar ak ay ingrédients yu yomba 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 yomb. Donc bu leen ko hésiter reprendre ak xale yi pour seen goûter yi wala pour ay goûter dimanche soir, dina ci neex tamit. Bu leen fàtte abonné, bu leen ma fàtte may j'aime, bu leen fàtte bàyyi ay commentaires si vous avez des questions. Merci d'avoir suivi, à la prochaine, bye bye, merci.